Bismillahi rahmaani rahim. Barki Sëriñ Tuubaa. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki réew mi, mbokki yoonu murit, mbokki jullit yi nga xam ne ñoo bokkul ñoom diine lislaam. Tey jii dafa mel ni buñ ko dee seet, lislaam amati nag jam-jam, ndax Sëriñ Tuubaa daraam mënuñu ko génn ci toolub lislaam bi, ndax Abdullahi la wax wa Xaadimu Rasuul, jaamu Yàlla bi liggéey yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel nag danoo dem ba toll ci jamono joo xam ne yoon yi dafa amatul kilifa, te ah kay am na kilifa, ndax mosu koo ñàkk. Bi fi Sëriñ Tuubaa nekkee, dafa yar ay mag, jàngal leen, tërbiye leen. Keroog mënu wane ginnaaw, mag ñooñu ànd ak doomam yi mu fi ba, ñu yar leen, tërbiye leen, taxawal yoon wi ba yoon wi taxaw. Lu fi mat a def, ñu def ko fi seen doole ak seenu ñaq, te lépp dëppug diine lislaam. Ñu dem ba doomi Sëriñ Tuubaa yooyu jeex, sët yi tàmbali fee toog. Sët yi fi tàmbalee toog, murid yi defuñu ci jàngat, waaye tànki Sëriñ Tuubaa yi mu waxoon ne du amul tànk ginnaaw, tànki kanam la am, daa feeñ ci ñii fi jot a toog. Kan moo fi njëkk a toog? Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, képp kuy doomi Sëriñ Tuubaa jamono teg moom, xam nga ne gërëm nga ko. Kon ku am ngërëm ci lan tàmbalee, te ngërëm kat mooy li nga xam ne moom la ñuy sàkku fa Yàlla, di ko sàkku fi yonent bi, di ko sàkku fi Sëriñ Tuubaa mii ñu toog. Ba mu fi jógee, kan moo ko wutu? Cheikh Seydil Muxtaar, muñkat bi, fasbir inna Allaha maa sabirin. Ba mu fi jógee, kan moo ci topp? Sëñ Muntaxaa mi nga xam ne toppekat bi, te toppekat bu ne dañ lay topp. Mu mel ni nag toppekat boobu nga xam ne daa indi mbégte, indi xam-xam, indi ragal Yàlla, indi bëgg Sëñ Tuubaa, indi woyof. Dafa mel ni nag léegi dañ koo nërta jàppale ci mission bii. Xoolal Masaalikul Jinaan bërki démb, li bi mu génnee Ndakaaru, li ko topp. Loolu wane ne kuy toppe ku ne, ku toppe ku ne dan la topp. Xoole ba mu ci jógee, jubale gi mu jubale ñaari njiiti réew yi. Xoole ba mu ci jógee, dal ci Magal Tuubaa gi, songu université bi di 30 milliards ak lu topp. Loolu lépp di loo xam ne wane gu ni wane ne Sëñ Tuubaa amul tànk ginnaaw, tànk kanam la am. Ñëpp bég ci. Mbooleem ñi nga xam ne si mbirum Sëñ Tuubaa neexu leen, bëgguñu ko, ñu bëgg ñoo jam ci diine. Lan la ñuy jame ci diine? Mooy murit ñi ne ay murit lan nekk ci biir yoon wi di màbb diine. Bis bu Yàlla sàkk nga gis kenn ku génn màbb diine, di def loo xam ne munu koo layal, munu koo layal ci Alquran, munu koo layal ci hadis, munu koo layal ci mbindum sëñ bi. Te dafa mel ni la ma waxoon, am na jamono yoo xam ne damaa waxoon ne ñun am nañ tumuranke gu nu dal goo xam ne yebul ñun ñëpp ñu bàyyi ci xel. Mooy xalifa yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne ci at yii ñoo nar a toog yor yoon wi day, at yim leen di fekk dana am na loo xam ne mënuñu koo saytu. Kon ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan, nan góorgóorlu te jàppale leen ci saytu bi. Waaye ndaw nag bu bëggee xaalis, dib naa feq, bëgg bénéfice, bëgg am koom, di siis ay bokkam, di seet ñi yoon wi gën a yëkkati, mu bëgg leen a xeeb ngir bénéfice bu muy am, kooka bu jegee mag musiba dong la koy indil. Ndax mag am na ci loo xam ne mënta dugg ci noppam, am na ci loo xam ne mënatut tege ci bëtam, am na ci loo xam ne ab tànkam it mënatut dox ba àgg fa. Kon rikkiwaay ñun ñi nga xam ne ay ndaw lan te gëm Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa defar ñu. Kenn ku ci nekk yaa ngi yëg ci sa bopp loo xam ne bu doon doon Sëñ Tuubaa doo ko yëg. Nanuy wax mag ñi li xew. Ñi ngi yàq yoon wi ci mpo ak puukare ak i feni neen. Dafa nga ne ndaw sii ñuy wax Aïda Diallo, lii mu def bërki démb, ñu santuk Sëñ Tuubaa gu réy gii ci Ndakaaru, jóge fa màggal si màggal Tuubaa, muy jigéen, doomi Sëñ Tuubaa ju jigéen lu mu amut, doomi Ceerno Birahim ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Masamba ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Mandumbe ju jigéen lu mu amut, doomi Seex Ibra Faal ju jigéen lu mu amut. Ndaw si xeesal di pose, nekk ci ay caaxaan, nekk ci fenn nen na daj ci télé bi ñu jébbalu ci moom. Lii képp ku ci waxut jërut ngay wax ci yoon wi. Man mi ko wax nag, sama responsabilité bopp laa jël. Sidi Muxtaar Mbàkke, Ahmadou Muxtaar, Seexaw Balla, borom Daaru Muti. Man nag liggéeyub sëñ bii am na ñaari coono yoo xam ne rek jaroon na ñu ñag yoon. Bi ci njëkk mooy keroog ñu ko boole bagage yi wàcce ko ci taatu mango ci Maayom, ak keroog bi ñu ñëwee garam basam gi ci tawteem bu mett ba, ca tumuraankeem bu mett ba, nga xam ne keroog lu dul kaamil suñ borom bi yoru ko, la ci la yëpp doo ko bàyyi wàll mooy yóbbu ko. Am na guddi goo xam ne ci ràbb la fanaan, tànkam bi bënn ko ci Ndakaaru gii ba bët set. Ay waay, war na noonu mën a respecté Sëñ Tuubaa ci yoonam wii. Ñi ngi ñaan nag Yéen ñi nga xam ne nag fexe ngeen ba kilifa gu fi toog ngeen mel ni yamb di toxu, te lu xew yéen a koy wax, yéenay dil, yéenay dem, yéenay dikk, lii wax leen ci, bu ngeen ci waxut wa yoon yëpp daan wax ak yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Macha Allah.